إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan mu julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi fàttali ci sunu xutbab tey bi li nga xam ne wareef la ci kenn képp ci ñun, mu jéem a xoolaat boppam, fan la toll ci ndigali Yàlla yi, fan la toll ci tere Yàlla yi, moytu lépp luy bakkaar. Mbokk, bakkaar ñaar moo koy waral: bàyyi ndigal walla def tere. Tey jii bu ñu xoolee lan mooy suñu cosaan wàcc ci kaw suuf, cosaan ba ma nga jóge woon ca suñuy maam, suñu ñaari maam ya nga xam ne ñoo meññi mboolem ñi nekk ci kaw suuf. Suñu Boroom subhanahu wa taala daf leen a joxoon ndigal, ne leen wàcc leen, ne leen dugg leen biir aljanna, lu leen neex lekk leen, lu leen neex def leen, waaye garab gee bu leen ko jege. Seytaane ma ne leen, nax leen, tarxiisal leen ba ñu lekk garab ga. Loolee ca la leen Yàlla subhanahu wa taala teggee xéewal gam defoon ci ñoom, wàcce leen ci kaw suuf. Loole njëlbeenu mbir la boo xam ne kenn ci ñun waru koo fàtte. Lan moo génne suñu cosaan ci àjjana, indi ñu ci àdduna bu bari tolof tolof bi? Mbokk, du dara lu dul bakkaar. Doonte ne fa lillahi alhamdu, sunu maam yooyee nga xam ne tarxiisoon nañu day, Yàlla dabantal na leen ci yërmandeem, jàngal leen ay kàddu, ñu daal di tuub tuub gu sell. Bokk na tuub ga lu ñu wax, Yàlla waxloo leen ko: ay Yàlla, ñun dey tooñ nañu suñu bopp, boo ñu jéggalul ca yërëm ñu daan doon bokk ca ña perte. Ay yow doomu aadama bi may dégg, sa maam day lii la waxoon: Yàlla tooñ na, boo ma jéggalul yërëm ma damay perte. Loolu it dalay wane ne bépp tooñ boo xam ne yaa ngi ci jëm di ko def, yaa ngi jëm ci sa pertaange, yaa ngi jëm ci sa alkaange. Bu la Yàlla nattoo ba nga def ko it, ngal la waay bàyyil xel, gaawal tuub, toroxlu, jël jëm ci sa borom, te xam ne tànk bàkkaar bi mi ngi ci yow te tuuboo ko, du la yóbbu lu dul ci alkaangeeg àdduna ak alkaangeeg àllaaxira. Contraire suñuy bàyyi mooy Iblis mi nga xam ne Yàlla yëkkati woon na ay darajaam ba mu ànd ak malaaka yi di jaamu Yàlla. Suñu boroom daal di koy sant benn santaani. Iblis ànd ak malaaka yi sujuutul Aadama, mu rëy rëylu, iñaane sunu bay Aadama ba deful ndigalu Yàlla boobee. Suñu boroom Yàlla génne ko ci yërmandeem. Loolu it bu ko fàtte mukk. Suñu bay Aadama lu taxoon Yàlla wàcce ko mooy daa defoon ab tere. Iblis lu tax Yàlla rëbb ko mooy daa bàyyi ndigal. Ndigal boobee ba mu ko bàyyee, suñu borom Yàlla na ko wàccel fi nga nekk, dégradé ko, wàcce ko. Ndax tuub na comme suñu baay Aadama nu tuube? Déedéet, daa fetteerlu, daa dina Yàlla kii tax nga génne ma sa yërmande, may ma mu dund bi yowmal qiyaama, mook ñi ko gëm danaa leen tabbal sawara lu dul la néew ci ñoom. Lii mbokk da ngay gis ne amul kenn koo xam ne yaa ngi dégg seytaane lu dul sa xel wurul di génn ci ne waa seytaane moom tax Yàlla rëbb ko, mooy Yàlla da koo digaloon mu bañ. Kon it heure boo xamee ne yaa ngi ci kanamu ndigalal Yàlla, nga la way ndigal loolee lum la jaral def ko, te xam ni ñàkk koo def musiba ba muy jur mooy da ngay bokki ca camp seytaane.
Léegi nag ñàkk a def ndigal boobee tamit, bu Yàlla wëlbatee sa xol, nga la waay tuubal dellu ci Yàlla. Bul mel comme Iblis, toroxlul dellu ci Yàlla, defaat ay ndigalam ca bàyyi ay tereem. Suñu borom Yàlla yemul ci ñaar ñooñu, te mooy ñaari Aadama ak soxnaam ak Iblis. Bal téereem bu tedd bi nettali nañu ay mbooloo yu fi jaaroon. Ñii di waa Aad, Yàlla nattoo woon leen lii di kattan bu mu joxul woon kenn ci ay jaamam. Waaye loolu ñu jëfandoo ko, bewee ko ba lankal yonente ba Yàlla yónni woon ci ñoom, yonente Yàlla Huud. Suñu borom Yàlla alak leen, indi waa Samuud, may leen xereñ ñu yett montagne ya, may leen dara manqué wuñ ko, yónni ci ñoom ab yonent, ñu lankal yonente ba. Yàlla alak leen, nett lu ñu seen mbir. Gannaaw ba lay alak di alak di alak, ba ki ci mujjoon mooy Firawun mi nga xamee ni nii moo jiite woon Égypte. Yàlla may ko ak xereñe goo xam ne pyramide yam fa taxawal ba suñ jamonoy tey ñi ngi ko boole ci les sept merveilles du monde, kawtee fi àdduna bi bokk na ca loolee ñu koy dund ba tey. Yàlla joxoon ko façon xéewal bu nekk, waaye digal ko toppaloo ko ab yonentam mu lànk, suñu borom Yàlla alak ko. Mbokk, noonu la ñu Yàlla nettalee ba wax ñu ne tooñkat yaa ngi noone, alak naa leen, dem nañ, seen dëkkuwaay yaa ngi, kenn dëkkuwu ko lu dul lu néew. Léegi nag suñu borom mu ni ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi min ba'dihim li nanzura kayfa ta'maluun. Mi ngi noonu. Tey nag Yàlla subhanahu wa taala indi ñu di ñu xool ba xam ndax ñun naka la ñuy jëfee. Mbokk, ndigal yi wàccoon ca Aadama mi ngi nii, ndigal yi wàccoon ca seytaane ak waa Samuud ak yépp mi ngi nii. Weesuwul lenn lu dul ne bëgg-bëgg borom bi jalla wa ala. Waaye tey bu doon da ngay xool waa suuf, penkook sowu, lan mooy feeñ ci yow? Mooy nit ñi weddi nañ Yàlla la ëpp ca ñoom, la ëpp ca ñoom. Nit ñi bokkaale nañ Yàlla la ëpp ca ñoom. Mboolem lu Yàlla tere woon doomu aadama yi, waxuma def nañ ko, waaye dañuy puukare woo ci def lañ koy def. Da doon ca gay prade yi ñuy organiser, lépp lu mën a doon, puukare woo ca def lañ koy def. Loolee mbokk, ndax mën naa jur borom asamaan ak suuf di seetaan rek ca ña nga xam ne dañu fiy jiitu woon, jaaruñu fa ko neexoon mu am fu mu jaar ak yoon ñoom, ndax ñun du am fu mu jaar ak ñun? Aha kay, day am fu mu jaar ak ñun. Looloo tax tey jii mbokk, adduna bi penkook sow, ñépp ñi ngi nekk ci fitna boo xamee ne nii seeni baay xamu ko woon, seeni maam xamuñu ko woon, loo xam ne kenn mësu ko imaginer ci kaw suuf. Doomu aadama yi ñu tëj leen ci seeni kër, tëj yoo xam ne moo gën a garaaw sax tëju prison. Ba dañ day dégg lu bari tey en Europe, ay jeunes yoo xam ne dañuy xaru ndax mënuñoo dékku tëj googee ñu leen tëj. Ci lan? Ngiree natt bi suñu borom Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci ñun, yéen ñëpp ngeen xam ko, muy corona. Mbokk, loolu dara warulu ko lu dul doomu aadama yi ñoo jaarul fi neex borom bi subhanahu wa taala. Borom boobu nga xam ne nii nag moom nee na li nga xamee ni nii mooy ak mbon day tasaaroo na ci kaw jéeri ji ak suuf. Loolee suñu borom Yàlla toppe leen ca ngir lan? Ñu daal di mën a dellu gannaaw. Mbokk, boo bàyyee àdduna bi ci général, nga delluwaat tey ci jullit ñi. Jullit ñu bari dañoo jaawale. Mbokk, dañoo nekk ci kaw suuf ak ñoo xamee ni nii ay yéeféer lañ tudd. Suñu borom Yàlla nee na yéeféer yooyu ñoom day laa yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasul wala yadiinuuna diina alxaq. Ñoom araamaluñu dara ci seen bopp, amuñu benn diine bu ñu tënku. Waaw, ndax yow jullit bi nga xam ne dangaa doon jaamu bi Yàlla, war ngaa bokk ak ñun programme? Déedéet, mbokk jullit. Mbokk, yéeféer la ko itteel mooy am alal, nu mu ko mën a amee yoonum niwu ca. Bokk na bunt yi ca gën a gaaw mooy buntu riba. Tey li ëpp ci jullit ñi ànd nañu ak ñoom ci loolu, mooy nañ am alal fuñ ko mën a amee baax na, riba seen yoon newu ci, un intérêt bu mën a doon seen yoon newu ci. Mbokk, loolee dañuy gis ne musiba la boo xam ne dafay dellu ci doomu aadama bi ak société bi yépp. Borom boobu subhanahu wa taala moo ñu xamal nee na lépp loo xam ne façon carte la, façon sangara la, Lépp loo xam ne ay xërëm la ak i seet la, lii day ci seytaane la jóge, moytu leen ko su ngeen bëggee texe. Ay yow mbokk jullit, mi ngi noonu. Innama alxamru wal maysir wal ansaab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Su ngeen bëggee texe, moytu leen yooyu. Waaye tey mbokk, ndax mën ngaa dem benn koñu Dakar te fekkoo fa kees bi PMI boo xam ne ñi ko wër mooy Ibrahim, Moussa ak la nga xam ne mooy ñeneen ñu dul ñooñu? Mbokk, lii da ngay gis ne mi ngi nekk ci loo xam ne ñu koy feeñal, defuñu ko ci biir néeg yi, waaye dañu koy feeñal. Borom boobu daanañu wax ni seytaane bëggul lu dul dox seen digganteeg julli, seytaane bëggul lu dul teqalee leen, fàtteloo leen la nga xam ne mooy seen borom. Loolu moo tax ba mbokk jullit, ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu di bàyyi xel man lan mooy sama responsabilité ca la nga xamee ni nii mooy tolluwaayu jamono. Mbokk, li jiitu, yow jullit, maa ngi lay dénk ci nga xam ni la ëpp tey ci doomu aadama yi di jàdd yoon mooy lu jëm ci wàllu wërsëg. Waaye xam leen ne wërsëg woowu ci loxo Yàlla la nekk. Suñu borom mu ni: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa razaqu zul quwwatil matin. Ay nit ak jinne, binduma leen lu dul ngir ngeen jaamu ma, soxlaalu ma leen benn wërsëg, maay wërsëgal. Suñu borom Yàlla mu ne mooy borom kàttan gi nga xam ne dara tëwu ko. Moo tax mu ne fabtahu inda Allahi rizq, sàkku leen ci Yàlla wërsëg. Mbokk, ndax Yàlla dañ sàkkoo ci moom la nga xam ne da koo araamal? Laa xel nanguwul loolu. Looloo tax ba yow koo mën a doon, nga la waaye la nga xam ne danga koy sababloo na doon loo xam ne lu Yàlla gërëm la. Borom boobu subhanahu wa taala mu ne: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haysu la yahtasib. Képp ku ragal Yàlla, Yàlla dina ko may génnuwaay, te it dina ko wërsëgal foo xam ne foogewu ko fa woon. Loolu moo tax ba nañu góorgóorluwaat, jéem a xool lépp loo xam ne day jur merum Yàlla ci ñun. Loolee la doon suñu làmmiñ moo koy wax, suñuy bët moo koy seetaan, suñuy loxo moo koy jëf, wala suñuy tànk, ñu daal di delluwaat gannaaw. Suñu borom Yàlla subhanahu wa taala day gis nañu ne nattu yi muy indi yépp yërmaandee tax mu indi ko. Waaye bu dul looloo, su ko neexoon bàyyi jaam yi lu leen neex def ba ñëw yowmal qiyaam mu doo leen àtte. Waaye suñu borom Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem indi na ay yonent, wàcce ay téere ngir doomu aadama yi ñu àtte leen ci dëgg. Gannaaw boobu nag borom bi subhanahu wa taala tegal ay ndigalam ak i tereem, daa dina ay yéen nit ñi, moytu leen fitna boo xamee ne nii su ñëwee du yem ca ña nga xam ne dañoo tooñ kese. Loolu moo tax ba heure bu lu mbon xewee ci kaw suuf, nga la waay yow jullit, xamal ne sa position ba ca war a jëkk a nekk mooy naka laay def ba dindi lii. Su dee munta nekk, naka lay def ba wax ci sama kéemtalaay kàttan. Su dee munta nekk, naka lay def ba naqare ma suma biir xol. Loolu mooy la nga xamee ne nii mooy la gën a néew. Suñu borom Yàlla yónniwul ay yonentam lu dul ngir ñu topp leen, wàccewul ab téeréem lu dul ñu topp ay ndigalam, àtte woo ko. Suñu borom Yàlla digaluñu ngir lu dul ngir teral ñu. Suñu borom Yàlla terewuñu lu dul ngir musal ñu. Loolee ku nekk ci ñun war naa góorgóorlu bàyyi ci xel bu baax. Su dul looloo, am na yar yu muy dóor ay jaamam ngir ñu dellu gannaaw. Bokk na ca yar yooyee mu ne: qul huwa alqaadir ala an yab'asa alaykum azaban min fawqikum. Su ma neexee ma indi mbugal mu jóge seen kaw, aw min taxti arjulikum, wala mu jóge seen suuf, aw yalbisakum shi'a, wala boog ma jaxase leen, wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd, daa di mosal lenn ci ñoom ca ayu la nga xamee ne nii mooy la ca des. Borom bi mu ne xoolal ni may teqale aaya yi ngir doomu aadama yi doon ñu comprendre. Loolee mbokk ñu bàyyi ci xel bu baax, rawatina bis bu mel nii suñu bisub tey bii. Ñi ngi dund loo xamee ne nii la ñuy wote fee ca assemblée, doonte ne ay waay ñooñu nekk assemblée nee na ñooy 97% des musulmans lañu. Ana lu tax ñu tànn bisub àjjuma? Tey jii jullit ñépp nekk ca jumaa ya, ñooñee ne ñooy tànneefu réew mi, nga xam ne réew mi yépp ñoo leen bokk tànn, ñooy tànneefum réew mi.
Suñu borom Yàlla ne: iza nuudiya li salaati min yawmil jumaa fasaw ila zikrillah wa zarul bay'a. Bu ñu wootee àjjuma yi, ñëpp li ngeen doon def bàyyi leen ko, dem julli ju juma. Ñun tey daje ci assemblée, projet de loi, constitution, nangam nangam nangam, mel ne constitution réew mi moom la ñuy jaamu, jaamu ñu borom asamaan ak suuf. Mbokk, loolu lu dangereux la, donte ne la cay juddoo it lu ñu ragal la. La cay juddoo mooy ñu ragal fitna yoo xam ne daanañ ko gis ci yeneen réew. Ala kulli xaal, ci suñu kàddu gu gàtt gi, ñi nga wax ak képp ku ñu mën a dégg, mooy yéen ñi nga xam ne yéenay joxe décision yi, yéen ñi nga xam ne yéenay jëfe décision yi, mooy takk der yi. Ngal la waaye yéen ñëpp ragal leen seen boroom, waaye yéen ndaw ñi it ragal leen seen boroom. Xam leen ni ay jullit ngeen, waxoon nañ leen ko fii ci xutba bu yàggul, avant ngeen di nekk ay politiciens. Ay jullit ngeen avant ngeen di défendre la nga xam ne mooy intérêt réew mi. Ay jullit ngeen, lépp lu ngeen di def da ngeen caa war a doon di diisoo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaari jullit fuñ daje ak seeni arme, ki rey safara la jëm, kañu rey safara la jëm, ki rey safara la jëm, kañu rey safara la jëm. Loolu it mu wax ñu suñu borom ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Nga la waay yenn yi ñuy wax mbir bi suñu bakkan lañ ci teg, déedéet mbokk jullit, jihaad fi sabilillah, yëkk ci kàddu Yàlla, loolu rekk jara teg bakkan. Bu dul loolu sa bakkan bi bu ko jëndee leneen mbiru àdduna. Nañu bollu delluwaat ci Yàlla. Doomu aadama yi duñu dañ moos di am mbir yoo xam ne da leen di naqari. Na am li naqari bu doon mën nga koo fexe dindi ko ci lu dagan, loolee dara ne wucca, waaye dindoo ko lu gën a garaaw la nga xam ne moom nga bëgg a dindi. Loolee mbokk dañ cee war a bàyyi xel ñun ñëpp. Nañu xoolaat suñu bopp, jéem a yéwénal société bi, waaye tàmbalee ci suñu bopp, te xam ne mboolem loo xam ne dal na la, mboolem loo xam ne ni nattu la ci sa famille, ci sa alal, yërmaande la ba bawoo ci borom bi jalla waala, ngiree doomu aadama bi delluwaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee Yàlla borom mbaax jéggal ko, yërëm ko, delloo ko la nga xam ne mooy ay xéewalam. Ca loolee ab jullit waru ci sikk sàkka. Ca mooy tey jii des milliards de dollars yi ñuy génne nee ñoo dañuy vacciné wu ci corona ak lu mu mën a doon. Benn jullit waru sikk sàkka ci ne bu doon te ni doomu aadama yi dañoo tuuboon dellu ci Yàlla, jéggalu Yàlla, loolu moo gën a gaaw 100,000 yoon. Mbokk, virus microbe ak lu mën a doon, jaamu bi Yàlla la. Du ñu lor lu dul ci ndigalu Yàlla, du ñu dal lu dul ci ndigalu Yàlla. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Amma bu dee doomu aadama yi dañoo féttéerlu ci seen bakkaar, commencé ci yow mi may waxal, soo tuubul dellu gannaaw, am na mbugal bu gën a garaaw nattu yi. Xam nga mooy lan? Mooy Yàlla ubbil la ay xéewalam nag, jàmmal la, tawfiixal la, boyal la, nga jàpp ne nag yaa ngi ci yoon ba, bis boo dee naari jahannama moo lay xaar. Loolu la ñu Yàlla waxoon ci xeet yu jëkk ya: falamma nasu ma zukru bihi fataxna alayhim abwaaba kulli shay'in xatta ida farihu bima utu axasnaahum baghtatan fa ida hum mublisuun fa qutia daabiru alqawmi lazina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk, loolu mooy li gën a bon loo xam ne dana dal doomu aadama ci kaw suuf, mooy Yàlla natt ko, delluwul gannaaw, fetteerlu ba nag Yàlla indi natt bi gën a bon ci natt yi, mooy lu mu làmb Yàlla ubbi, lu mu yuutu Yàlla jox ko, yombalal ko ba baa muy dee Yàlla merum borom bi subhanahu wa taala. Mbokk, ñaari misaal yi ñu ubbee woon, loolee mooy la ñuy fàttali. Iblis ne Yàlla digaloon na ko mu lànk, féttéerlu ci lànk googee, mooy jiitu ca ñay wàcc sawar. Suñu bay aadama Yàlla digaloon na ko, tere woon na ko mu bañ, waaye nag teewul wëlbatiku waat na tuub delluwaat ci Yàlla. Looloo tax suñu borom ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Ay yéen jullit ñi, yéen mboole seen tuub leen dellu ci Yàlla ngir ngeen texe. Ñi ngi ñaan suñu borom Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu tuub gu sell. Mboolem bàkkaar yu nekk ci ñun moo ko gën a xam, yal nañu may kattan ñu mën koo bàyyi. Mboolem loo xam ne ak gàttan lañu ca digal yam ñu digal, yal na Yàlla kattan na ñu def ko defin bu sell. Yal na Yàlla wàcce jàmm ak aafiya suñu réew. Li nga xam ne dañ koy ragal ci fitna, yal na Yàlla féewal ñu ko. Yal na Yàlla boolewaat xoli suñu waa réew, boole leen ñu jàppante ca Yàlla tax, jëriñante ca Yàlla tax. Yàlla ubbil ñu bunti asamaan yi ak bunti suuf ci lépp loo xam ne xéewal la ca ci njéggal ak yërmande. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.